Jàmmaarloo TV, ñi ngi am mbégte, kontaante, ah ndeysaan, ci topp bi. Saa su ne rek ngeen ñuy topp, ñuy dugg ci banlieue bi di leen génneel espoir yi nga xamante ni làmb daf leen di bàyyi xel. Tey nag mu jukki ci kenn ñu koy wax Samba Ndreng. Su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex, doomu Géejawaay la, di doomu banlieue bi. Mu nga mujjee bëree fële ca stade Iba Mar, digganteem ak Soxor Kele woon, mu nekkoon le 12 décembre 2022. Ah, mu nekkoon combat boo xamante ni combat bu neex la woon, amateur yi doon ko bàyyi xel. Waaye booba léegi nag xamuñu Samba Ndreng ci lan la ne. Ñi naan daa tukki, ñi naan daa moodu moodu ji, ñi naan daa bàyyi làmb, ñi naan kuyee tax mu daw. Waaye loolu lépp dinañ ko leeral fii ci Jàmmarloo TV. Samba, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Waaw, di nuyu waa Sénégal gi yëpp, di baalu ñëpp ak waaw ci weeru koor gi, di leen wax baal naa leen, Yàlla nañu Yàlla boole jégal, ñu fekkee ko ay déwéni déwén déwén.
Est-ce que yaa ngi woor?
Waaw, maa ngi woor, man jullit laa, njaga.
État bi ma gis nii.
Non, état bi Non, woor ma woor gaale moom, maa ngi woor.
wooru gaal.
Waaw, parce que man jullit laa quoi.
Dëgg la.
Ci weer wi la ñuy profité pour baalu Yàlla bakkaar yi nga xamante ne def nañ ko ko. Waaw, di am yaakaar ne dinañu ko baal quoi.
Maa ngi gis sa gars yi ñuy waajal di def café, dafa mel ni kon yéen a ngi waajal café gi.
Waaw, café gi ngoon la. Waaw, ngoon la, da ngaa waroon sax teew ngoon. Mais comme que heure bi nga ñëw garaawul, xam naa beneen yoon, beneen yoon. Ah waaw, da nga fa war a jaar de.
Waaw, fa laa jaar.
Waaw, da nga fa war a jaar sax, loolu laa bëgg sax.
Waaw.
Xam nga rek nga gis gars yi Mafia bi, waaw.
mafia bi. Dëgg la, day lu am solo.
Waaw, loolu laa bëgg quoi.
Ndeysaan, mais mbër mu woor ñaata séance lay entraîné?
Non, pour l'instant moom benn séance laay entraîné.
Benn rek ngay dóor.
Su ma ndogoo pare, dem géej. Xam nga, wala dem salle quoi, ànd ak sama gars yi.
Mais entraînement ci koor gi dina métti da.
Ah.
Parce que boo ndogoo li ngay war a coob, xam naa da nga koy meñcee rek wala da ngay coob coobu.
Non, Damay ndogu, daag dafa may defal ndogu bu am doole.
coobu mbër rek. Déedéet kay.
Waaw, mooy loolu, man ndogu ba suur.
Ndeysaan.
Xam nga rek ànd ak gars yi dem entraîner quoi. Mais benn séance moom damay entraîner carrément quoi.
Benn séance bi ñu ci.
Waaw, parce que boo ndogoo pare da nga am énergie quoi.
Waaw.
Waaw, di nga mën a liggéey.
Dëgg la.
Waaw, mais man moom benn séance laay def.
Benn séance rek ngay def. Muy lu am solo, ndax nee naa la koor dafa nekk loo xamante ni yiw la, suñu borom bu ko wàccee tey lépp loo doon jaamu Yàlla mu la koy fulal. Ah, bu doon tey wàllu crédit, ma ne promotion ci lañ nekk, ndax loolu boo jëndee benn ñu jaay la, ñu may la 10. Da ngay jënd benn ñu may la 10. Waaw, ñu ngi lay jaajëfal ci loolu nga xam ne muy initiative bi ngeen di def pour ci koor gi, ndax nee naa la nit bu wooree ngeen yëkkati xaru tàndarma rek jox ko, am nga yiw, yiw goo xamante ni yiw bu mag a mag la, rawatina raw ndogu gi nga xamante ni yéen koy def. Mais bu loolu wéyee, Samba Ndreng ci biir làmb boobu ba léegi ñu gëj la gis, lu waral?
Waaw, man moom ba ma bëree ba pare dafa amoon ci lu ma nekkoon. Mais Yàlla def na ci xéewal, ñëwaat naa pour jël si waat sama place ci làmb ji.
Sa place nga jël si. Da nga ci am place.
Waaw, wàll bu rëy laa ci am, njaga. Wàll bu rëy la am ci làmb ji.
Sa waaj ne commencé gul sax.
Non, li mu wax mooy gars yi, xam nga ñoom li ñu wax rek loolu la quoi.
Dëgg la.
Man commencé gu ma, man loolu laa jàpp. Te man dama jàpp ne amaguma ndam quoi.
Amagoo ndam.
Waaw.
Mais keroog ba nga bëri stade Iba Mar, coow li bari woon, nga jëloon Soxor Kele, mu nekkoon mbër mu nekkoon ci yoon, jóge kees ñëw fële ci stade Iba Mar, nga dalaloon ko. Combat bi nekkoon combat bu amoon enjeu, nan nga ko waajalee woon ba keroog Yàlla di la ci may ndam?
Combat bi, wax dëgg fa ne Yàlla, combat yi ma waajal yëpp boobu moo ci gën a metti quoi, parce que dama ko jël, ku ci naan, ku ci nekk naan moo la mën, xam nga, moo la ëpp ay victoire, xam nga, affaire yooyu noonu moo tax combat bi dama ko jëloon au sérieux. Xam nga, entraîné naa comme ni ma war a entraîné, def li ma war a def, jour boobu Yàlla ànd ak man quoi.
Xaaroon nga ci dóor mu daal?
Non, bett dóor bi daara ma bett moom am, wax dëgg fa ne Yàlla, parce que combat bi boo xoolee sawaay xamoon naa ne maa ko daax xeex quoi. Côté boobu dañ ma ciy waajal bu baax.
Sànni woo rafaar rek mu dal ci.
Non Ndiaga, yow seetaan nga
sax. Doon seere labataake nag, est-ce que du loolu tamit?
Non, man lan mooy labataake?
Waaw.
Labataake daa am ci làmb.
Ma nga fa woon kay.
Non, labataake amul ci làmb, Ndiaga. Non, yooyu affaire yooyu ay.
Bu dalee gis naa protestant ya jaar ne.
Non, non, loolu ay kii la rek, labataake amul ci làmb, xam nga rek yooyu ay rafetal Rafetal image la rek.
De frappe la. Dëgg la.
Mais entraîné moo gën a wóor ay lapataake quoi.
Ba wow koŋ.
Man gëwuma ay lapataake. Man li ma gëm mooy entraîné ba dëgër, ñëw bëre wala nga xeex wàccee sa adversaire, man loolu laa gëm quoi.
Loolu nga gëm.
Mais ay lapataake moom gëwuma ko, dañuy rafetal noonu, image rek la ñuy rafetal.
Ndeysaan, lu mënul ñàkk. Mais boobalee bañ ci jógee, ah, lu gars yi wax, parce que ñu bari yaakaaroon nañu da ngaa tukki dem Moodu Moodu. Lan nga mën a wax ci loolu pour ñu xam ni yaa ngi fii te buñ la joxee combat nga bëri?
Non, man demoon Moodu Moodu, maa ngi woon sama rukku, ànd ak sama grand yi, ñu nekkoon ci luñ nekk. Ba Yàlla defal ñu ci jàmm, ñu ñëwaat.
Instant yi daal pare nañ pour mbër yëpp. Parce que ñu ngi entraîné, ñu ngi def lu ñu war quoi. Waaw, instant yi nii moom pare nañ pour affronter képp kuy mbër nga nekk ci làmb ji rek. Pare nañ pour affronter la quoi.
Mais ci diggante bi am na ay booy yi tàng jër yi génn yi yéeg. Est-ce que booy yooyu ngay ñëw wane sa bopp wala da ngay xool yeneen gars yi pour war a mën a bëre moom? Ñan nga jàpp ni période bi war nga mën a bëre moom?
Booy maa ñoom ñoo génnandoo. Fu mu toll nii ñoo nekk ci rang bi ba léegi. Waaw, loolu la quoi. Samay adversaire nag ñu ngi fi, xam nañ seen bopp. Xam nañ seen bopp bu baax. Ñi ma war a bëre ci làmb ci ñoom xam nañ seen bopp quoi.
Xam nañ seen bopp. Da nga leen a ragal a tudd wala ma tudd leen?
Non, man mën naa ci adversaire, loolu problème. Parce que man, waaw, man ku mel ne Tafa Mbër. Maa moom combat la.
Tafa Mbër.
Waaw, Bébé Diène.
Le ambianceur.
Maa moom combat la.
Bébé Diène.
Waaw, Liss Ndiago. Maa moom combat la.
Ñetti ñooñu.
Waaw, te ku ma ci jël nag nga xam ne daje nga ku la mën.
Daje nga ku la mën, damaa bëgg ñu Bennal ko parce que Tafa Mbër mu nekk mbër moo xam ne yaakaaru parcelle la.
Waaw, loolu la.
Mu jóge ci Liss Ndiago daan ko, jël ki nga xamante ni mooy Gamou Gueye, Gamou Gueye daan ko par décision arbitre. Mu nekk mbër moo xam dafay xeex, day bëre te macha Allah la muy mobiliser. Nga bëgg a jàmmaarloog moom, loolu est-ce que yomb?
Non, li nga wax noonu moo tax ma bëgg a bëre ak moom. Muy xeex bi, bëre bi, ambiance bi ak supporters yi.
Waaw.
Man loolu moo tax ma bëgg a bëre ak moom quoi. Parce que man dama Waaw, damaa xam ne su may bëre ak moom dina nekk combat boo xamante ne combat bu kii la quoi, combat njarndeem lay nekk.
Moom bari ngeen mbooloo.
Combat ñaari xale, man loolu laa bëgg quoi.
Combat ba mu xeex am bëri.
Waaw, wala dama bëgg combat boo xamante ne bu ma day moom ñu ne gars yi kii Samba Ndeleng, kii moo ko mën, ki muy bëreel moo ko mën. Ma ñëw wane sama bopp, man loolu laa bëgg quoi.
Est-ce que xam nga ni Tapha Mbeur kum dajeel danaan la dama lay dóor ba stade bi ku doon seetaan sax da ngay néew.
Way dóorkat baa ngi ni déggoo ma xanaa.
Gis nga sa copain, dama ne Tapha Mbeur moo xam ne Tapha Mbeur lu mën baax na.
Dóor.
Ah baax na.
Dóorkat baa ngi nii. Njaga xam nga ma.
Waaye bàyyi ma.
Te booy xam nan ma.
Laay lay la la.
Billaay wallaay, ñoom ñëpp xam nan ma. Ñoom ñëpp xam nan nax ku ci nekk xam nga kan mooy sa baay.
Laay lay la la.
Ku ma ci jël ma defaral la.
Kon daal pare nga pour bëre Tapha Mbeur.
Ñoom ñëpp pare naa pour bëri ak ñoom. Man li may bañaat ci làmb daal lan lenn rek moo ñu jox ma mbër boo xamante ne man leer na ma ne moo mën, man maa ko mën. Man loolu laa, loolu bëggatuma ko ci làmb.
Tey ñu rey la.
Parce que day yomb quoi. Man dama bëgg combat boo xamante ne gatsa gatsa lay nekk.
Daay gatsa gatsa.
Waaw.
Am njaay joxal jóob.
Waaw, man loolu laa bëgg quoi. Loolu laa bëgg ci làmb fu mu toll nii.
Mais Bébé Diène.
Bébé Diène maa moom combat bu neex la.
Seetaan nga digganteem ak Gàkku de.
Seetaan naa ko.
Xeex bëree.
Sama grand la doon bëreel Gàkku doo, maa ngi koy nuyuwaale au passage. Sama grand la doon bëreel, Yàlla may ko ndum jour boobu noonu, mais bu ma jëlee moo xam ne qualité bokkul.
Parce que yéen ñaar tolloo ngeen ci côté mbooloo, tolloo ci côté taille. Am naa yaakaar boo leen nee runkum daje fële ci arène nationale dina nekk combat bu neex, mais la Bébé Diène di bëre Samba, est-ce que attan nga ko?
Lu raw Lu raw loolu attana man mbër jaaxaluma.
Pat la de.
Njaaga xam nga ne man damay xeex, damay bëre. Yow xam nga loolu. Bébé Diène day xeex, day bëre. Kon bu ñu boolee amateur yi duñ mer quoi. Loolu la, man loolu laa bëgg.
Pare nga daal pour jëflanteeg moom.
Ñoom ñëpp pare naa pour jëflante ak ñoom.
Ne daal ku leen ñu doon avance Bébé Diène.
Ma lekk ko ba lekkaale beneen avance sax, bu ñëwaatee ma lekkaat ñaari avance.
Xaaral ma waxtaan ak staff bi.
Non.
Xool bi baax na ak baaxul.
Déggoo ma, staff fu mu toll nii pare na.
Ah, damaa bëgg mu leer de.
Staff bi dañoo pare ci ñooñu. Bu dee seen avance la. Bu ma neex sax jël saret dem jëli avance bi wala vélo. Waaw, loolu la quoi.
Léegi Luis Ndiago moom mi ngi di am na contrat digganteem ak kii nu mu tuddati mi nga war a bëreek mbër bi nekk Pikine waay. Est-ce que tamit mu da nga bëgg mu jël ñaari avance wala da nga bëgg mu bëreek yow?
Non, làmb léegi gars yi da déggoo ma, làmb léegi gars yi dañuy jël ñaari avance ba ñett, loolu problème.
Parce que moom jël na avance Naaru Soka fi may wax ak yow.
Dama ne la ku ma joxoon ñetti avance ma jël ko. Waaw, loolu quoi, ndax dama bàyyi lu bari ndax làmb. Waaw, ku ma joxoon ñetti avance ma jël ko te damay bëri incha Allah mu neex.
Mais moom ak mafia bi muy àndal nga xamante ni balaa muy bëreek yow da lay déstabiliser ci côté yëpp, est-ce que bëreek moom tamit coow loolu attan nga?
Non, coow loolu attan naa ko, coow li jaaxaluma.
Luis Ndiago.
Ndax coow de déggoo ma, fii Géejawaay la, ñun dañuy dox dugg ci stade bi te ñoom ay oto la ñuy dugg di ñëw. Stade bi sama koñ la nekk.
Sa koñ la.
Waaw.
Mais attan nga bu taakaloom u lee fa um pagaari ma xeetu kàllaamam yooyu?
Déggoo, man séeréer la. Séeréer la.
Bu la nee bu taakaloo loo koy wax?
Non, man moom wax dëgg fa ne seen làkk dégguma.
Nga wax li nga dégg.
De walla bu ma kii ma ne ko maƴƴolaɓe rek.
Nga ne ko?
Maƴƴolaɓe.
Ba jalabe.
Waaw.
Bu la nee bu tàkko la nga ne ko majjala.
Majjala bi, waaw.
C'est kon yéen ñaar non, kooku dina nekk, xam naa combat avant sax combat bi, signature bi mooy dàq lu ne.
Non, déggoo ma, kooku tam su ma bëree moom day neex, mais man daal sama adversaire yoo xam potentiel adversaire laa soxla, ñoo xamante ne tey jii su ma bëree ak ñoom, waa àddina yëpp dinañ xam ne lii combat la quoi. Gis nga sama combat yi passé, xam nga rek du neex ni mu war a neexee quoi. Arbitre danaan prip, mooy loolu, nga daan ko dem sa yoon, te man bëgguma loolu quoi.
Combat boo xamante ni nii tey
Dama bëgg.
Combat bu neex lay doon. Am na benn mbër bu nekk parcelle boo xamante ni yaakaar naa ni xam nga ko, ñu ngi koy wutal adversaire, mais dama la ko bëgg a proposer ba xam ñeme nga ko, muy Talfa.
Talfa, waaw, wax nga dëgg, man fàttoo naa Talfa. Talfa maam moom combat la. Combat bu neex la. Maa ngi dégg fan yi nag am ñu may woon naan may avance Talfa day taxawaalu, xaw ma lan. Ma ne ko daa àggagul fii rek.
Jox avance am mu delloo.
Non, daa àggagul fii. Xam naa gars yi dañoo jég géejuwaay, waaye boo àggoon fii supp kii nan ko ba bu yàgg, naan nan ko bu yàgg.
Combat Talfa rek. Kon moom nee na mooy borom gem bi, moom Talfa.
Mooy borom.
Gem.
Mooy borom gem bi.
Waaw, mooy borom làmb ji.
Non, déggoo ma xanaa, loolaay wax la rek, waaye xam na ne borom dëkk baa ngi nii.
Seetaan nga digganteem ak soq bu ndaw. Nam ko def.
Seetaan naa ko.
Bëre bu rëy ba.
Bëre nan bëre bu neex, Yàlla may ko ci ndam. Mais xam nga rek sama combat moom tam bu taxawoon, mu xam ne qualité mbër yi bokkul ko.
Amagul defet de.
Waaw, loolu du problème.
Yow yaa ngi ci ñaata combat?
Am naa neuf combat.
Yaa ngi ci neuf combat.
Waaw.
Te Talfa amagul defet. Est-ce que xam nga ni waa jàmbaar ñu ngi koy wutal adversaire? Comme tey mun naa wax waa jàmbaar tey bu ñëwee seeti Samba rek dina jël avance su Talfa reere.
Non, déggoo ma xanaa, bu ñëwee tey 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 ma jël ko. Parce que man combat njariñam laa bëgg.
Jàkkaarloo ak Talfa nga waxoon moom.
Talfa, dégg naa sa avance mu ngi taxawaalu. Ñi ko yor nag xam naa danoo fàtt géejawaay, mais bu ñëwee fii ma lekk sa avance, duma la daan la. Loolu laa lay wax te fa laa yem nag.
Est-ce que loolu yomb na?
Bu ko jëlee moo xam ne yomb na ci man, na ko jël rek. Werante xuuxaan moom tekki tubay rek. Na jël avance bi, ma duma ko daan ko.
Talfa nga xam ni buy bëreeg yow kan kan gauche droite agressé la ci biir làmb, manœuvre la daal.
Maa ko dàq xeex, maa ko dàq bëre, maa ko gën a féete xale.
Waaw, di nga am benn kaaw bi moo tax saay wala damminu.
Yow Ndiaga, seetaan nga samay combat.
Ay Samba.
Billaay wallaay, seet Ndiaga, seetaan nga samay combat, xam nga ne damay Déggoo ma, ku dul Talfa xooluma la.
baax na ci yow.
Ku dul Talfa di Tafa mbër di Bébé Diène, man xooluma la. Ñoom ku ci jël sama avance dama lay duma daan la. Wax ji moo bëri rek, mais ku ci nekk xam nga kan mooy sa baay. Loolu la quoi.
Yaa wax loolu.
Waa Parcelle xam nañ bu baax.
Xam nañ la bu baax.
Waaw.
Tey waa jàmbaar bu ñu ma doon laaj sa ménagère, kan laa leen di wax?
Saliou Ba, nan jaar ci Saliou Ba wala Assane wala Touré Diallo borom Fass. Nan jaar ci moom.
Ñooñu daal kuñ ci jaar waxtaan ak moom di nga pare pour jël Talfa, ndax Talfa fi may wax yow nii, Yàlla xam na ni ñu ngi koy wutal adversaire.
Dama ne déggoo li mu la, avance bi daa àggul fii. Mais bu àggee fii ma lekk ko.
Mbaa Duñ la woo ngay laaj kese boo xam ni.
Duma ko. Déggoo ma, man dama leen koy yombalal. Bu ñu àggee fii dama leen koy yombalal, duma ko daan ko.
Est-ce que xam nga ni Talfa dina seetaan bi? Te xam naa bu ko seetaan dina la toog.
Man loolu laa bëgg mu dégg samay wax sax.
Mu dégg say wax.
Waaw.
Waaw, baax na loolu, yaakaar Samba rek moom moo wax loolu, mais xam naa ni liñ ñu cërale ci waxtu bareewul.
Man loolu laa bëgg.
Sa xarit laay ñëw tuuti rek ñu tënk ko, muy Ada Fass. Coow li bari na. Diggante ak ay soppeem, di nga takk te war nga takk, waroo takk. Ah, yow nga nekk xaritam, jege ko tamit, lan nga ci xam loolu?
Ah, Ada wax dëgg fa ne Yàlla, li mu def moom, boo nekkee ab jullit, pour man da nga ci war a kontaan. Parce que li Yàlla santaane la def quoi. Moom su ko neexoon mu luyee appartement am di fa dugal jigéen di def naka sudul noonu. Mais comme que dafa takk ci farata Yàlla, sunnay Muhammad, nit mënu koo xas. Waaw, man gisuma ci den lenn lu ñaaw. Waaw, te li gaa yi di wax ci moom noonu nag, man xamalu ko ma xamaluma ko lu ñaaw quoi. Lu rafet, lu rafet laa ko xamal, waaw.
Mais bi coow li amee, boo ko doon conseillé, loo koy wax?
Ada, man li ma koy conseillé mooy mu bañ a réer ak supporter am yi rek. Man loolu la, loolu daal foofu laay waxee quoi. Mais cadre takk jabaram moom, wax dëgg fa ne Yàlla, nit mënu ko ci xas, parce que li Yàlla santaane la def quoi. Mais cadre moo ak supporter am, noo xool rek, mun na toog ak staffam mu xoolaat ni ñuy def ba jubóog gaa yi quoi. Xam nga li ma, parce que loolu baaxul ci moom. Waaw, man foofu laay waxee quoi.
Foofu ngay waxee.
Waaw, di ko ñaanal jàmm, parce que sama waay la boo xamante ne man defal na ma loo xamante ne bëriwul mbër yi ma ko defal. Parce que aada su may bëree day ñëw ba fi may ngemboo, ànd ak sama booy, ñu dem stade.
Waaw, def na ko du benn, du ñaar, du ñett, ba sama combat bu may dóor Boy Casa mu ngi woon stade. Boo ko seetaan di nga gis foofu noonu muy wax benn gaayan sama doom day Samba Ndeleng mooy bëri, moo tax ma ñëw tey.
Moo tax mu ñëw.
Waaw, li ma defal bëriwul mbër yi ma ko defal quoi.
Am na solo.
Xam nga li ma la wax, dama koy ñaanal jàmm rek mu toog ak maanaam staffam quoi, ñu waxtaan.
Ñu waxtaan.
Waaw, loolu Waaw, loolu yàlla.
boo mën a am. Boo limal ñetti mbër wala ñeent yow daan, kan ak kan lay doon?
Daan naa Rawul Kara, daan naa Boy Casa ak Soxor Kele.
Ak Soxor Kele.
Waaw.
Te ñooñu nga daan ñëpp ay champion.
Ay champion lan.
Kon jot na làmb gën la bàyyi xel. Ndax waa Guédiawaye dañ lay faral di wax borom 25 car yaa ngi noonu, ndax boo jógee mobilisation bi ngay def fële ca stade Iba Mar miin nga ko loolu, mais dafa mel ni bëreegoo arène nationale.
Non, arène nationale pour l'instant ni bëreegu ma fi, mais maa ngi ñaan yàlla gars yi ñëw ma mën a wane sama bopp arène nationale.
Wane sa bopp. Te mobilisation bi nga doon def stade Iba Mar, arène nationale la wala gën a mën a ëppee ndax moo la gën a jege.
Waaw, loolu moo yoon sax, parce que fii damay dox rek dugg. Gars yi dañuy dugg, dañuy añ ba suur.
Ndeysaan.
Xam nga ñaaj ndànk dugg ci arène nationale bi. Waaw, loolu la quoi.
Yaa wax loolu. Ban message ngay lancé pour adversaire yi nga xamante ni jot nga leen a tudd pour en cas sa combat ak yow, amateur yi ñoom ñoo ko bëgg, loo leen di wax, muy Tafa Mbër, muy Talfa, muy kii nu mu tuddati Bébé Diène, muy Luis Ndiago?
Non, ñoom dama li ma leen di ñaan mooy promoteur bu ñëwee seet si leen, bu ñu delloo avance bi quoi. Nan ñëw benn par benn, ku ci nekk ma daan la, encouragé la quoi. Man loolu laa bëgg quoi.
Yaa bëgg lu yomb, daan la encouragé.
Waaw, loolu la, parce que xam nga ñoo xam ne man maa leen mën.
Yaa leen mën.
Ñoo xam nañ loolu ngeen jàg, gars yi dofuñu nag.
En tout cas dina.
Yàlla xam na ne gars yi dofuñu.
Maa ngi ciy woo Fay production, Petit production ak seen production mi nga xamante ni mi ngi waajal événement bu rëy fële ca Bambey, ndax xale baa ngi noonu Samba rek li mu fi jot a wax yëpp dégg ngeen ko. Am naa yaakaar promoteur bu ko seet si waxtaan ak moom du ci adversaire am yi du tagee ci moom, ndax mbër la moo xam ne dafay mobiliser, te promoteur yi kuy mobiliser dañuy sawar di la tëggal, te boo bëree mu neex, boo bàkkoo mu neex. Ana lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy gërëm ñi may àndal, ku ci mel ni Abdou Cissé, xam nga mafia bi, ñoom Malick Dieng Mbay, xam nga ñoom Lamine, ñoom Mass, ñoom Thiat bu Géejawaay bu mag sama coach. Di gërëm tam ñi may jàppale, parce que ba ma débuté ba léegi dafa am ñu nekk sama ginnaaw di ma jàppale. Waaw, ñoo xamante ne damay am combat, ñu yëkkati xaalis bu bari jox ma, nee na demal nga préparer sa combat. Ku ci mel ni Pape Moussa Ndione, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Grand bu baax la. Depuis bi ma débuté ba léegi sama carrière damay jàppale quoi, damay jàppale lu ma bëgg rek mu ngi ci garmi. Ñoom Moussa Ciss bi nekk site ba, suñu maire bi Momar Ciss, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, ñoom garmi Ndione ñëpp, képp ku may jàppale rek maa ngi am contentement quoi ci li nga may jàppale vraiment. Waaw, di nuyu waa koñ bi yëpp Géejawaay, di sant sama yaay taañaaña, waaw, ak dàgg.
Looy wax sa fans yi?
Waaw, sama fans yi li ma leen di wax mooy ñu xaar rek, ñu xaar. Incha allah bu ñu ñëwee dinañ xam ne borom làmb ji ñëwaat na quoi. Waaw, dinañ kontaan incha allah. Ñoom ñëpp nan dalal seen xel. Sama ñàkk bëri bi du leena, dafa am ci lu ma nekkoon, man ñëwaat naa. Ku ci nekk na nga dalal sa xel, nga xam ne sa champion mu ngi fi, mu ngi entraîné, mu ngi def li war quoi. Waaw, loolu la, parce que man bëgg naa su ma ñëwaatee ñu xam ne mbër ñëw na.
Ñu xamaat ne mbër ñëw.
Waaw, loolu la.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, loolu la nag.
Dafay dur stade Iba Mar moom yàgg yàgg na ko duy. Waaw, après nag dañuy def test bi fële ci arène nationale, mais am naa yaakaar dina ko réussir ndax dafay mobiliser. Waaye di jaajëfal suma mag, suma xarit Kandji production. Kandji, maa ngi lay nuyu di la jaajëfal. Man Ndiaga Star, gis naa ni ngay jàppalee ndaw ñi, gis naa ni ngay jàppalee jeunesse bi. Ñu ngi lay tàllal loxo di la ñaanal yàlla suñu borom defal la gudd fan ak wér. Loo mën rek saa foo xëyee rek muy gën di yokku, ndax foo ñu gis nuyu ñu, jox ñu suñu cër te mënoon na la ci bañ a fekk. Kon ñu ngi lay jaajëfal di la ñaanal gudd fan ak wér. Kon di wax gars yi bës leen tous cloche notification bi, abonné ci Jàmmaarloo TV. Jërë ngeen jëf.